Dakar Buzz Univers Info, gis ngeen ne ñu ngi fii ci Grand Théâtre préparé événement bu mag bi avant Bercy bu Youssou Ndour. Ñu fekk fi nag suñu papa di ndaanaan, macha Allah, bien sapé avec le blanc de lait. Ah Père Mbaye, maa ngi lay ziar.
Mais ziar naa leen fii Dakar Buzz. Ziar naa leen bu wér a wér a wér. Ah, kontaan ngeen dëkk ma seen micro seen ma laaj ay laaj.
Waaw, ci laaj yi nag papa, dañ koy commencé ci Bercy bi nga xamante ni fi la ñu jëm. Ñu def avant Bercy fii ci Dakar, Grand Théâtre instant yi fees na dell, artistes yëpp ñëw nañu wuyu ci sa xarit, sa doom ndey mu Youssou Ndour. Ban impression nga am par rapport à ça?
Mais ça fait encore plaisir, contentement lañ ci am ñëw fii ci Grand Théâtre. Salle bi nag, xam nga ni bariwuñ fi tànk, mais buñ fi ñëwee rek parce que am na lu war a xew. Muy salle bu mythique di Grand Théâtre Doudou Ndiaye Rose, ñu tuddee ko sunu baay boobu nga xam ne lu ne wane na ko ci aar ak sabar, doonoon sunu kóllëre baay Alaaji Vieux Seng Faye. Nga xam ne ni ki ñu tuddee salle bi ba sama waajur génnee àdduna moo ci topp, mel ni dañu jiitle ñoom ñaar. Donc mu tombek nag ñu nekk ci yoonu Bercy. Yoonu Bercy nag dafa am fu ñu jóge ba doog a yegg si Grand Théâtre. Ku ne xam na ni Youssou Ndour mi ngi woon fu ñuy wax Carnegie Hall ca New York, muy salle bu mythique, àdduna yëpp ñëw seetaan, mu fees dell, tubaab yi, nit ñi ñuul ñi, ñëpp jaxasoo. Ñibbi si Sénégal, def fa quelques jours, daal di delluwaat. Mu def Montréal, Canada, jóge ci loolu daal di dem fu ñuy wax Charleston, ba tey ci États-Unis, def concert bu mujj ci États-Unis ci tournée boobu Washington, Maryland. Moom tamit fu ñu fa jaar rek delloowaat buum ca boy boy. Et ba tey nag ñu ñëw nag Grand Théâtre Doudou Ndiaye Rose, fas yéene fi dajeeg fans yi, mélomane de la musique africaine, rawatina musique sénégalaise, war a jàkkaarloog, comme ni ma koy waxee, the king of African pop music, le roi de la musique africaine, accompagné de son super étoile, plus de 40 ans de carrière, mais ba tey tey leen gën a dugg ci xolu doomu aadama yi. Buñ fi jógee nag daal di pare nag bés bu rëy bi ca Bercy. Damay wax naan le 18 juin, waaw, Bercy, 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 18 juin, Youssou Ndour fas yéene taxaw Bercy. Mais Bercy ñun ñu ngi fa dugg 1985 lañ dugg Bercy. Damay faral di wax naan Bercy bu doon jigéen la, suñu jabar la.
Nga di ma père.
Yaa may dégg? Bercy bu doon jigéen la, suñu soxna la. 85 lañ fa tàmbalee dugg. Boo xoolee, je touche du bois, bépp artiste africain buy yëngu ci musique, li Youssou Ndour taxaw Bercy, kenn taxawu ko fa. Ñaata Bercy am? Du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom, du juróom benn. Donc loolu yëpp nag liggéey la, et liggéey bi, carrière internationale bi, Youssou Ndour ak Super Étoile liggéey nañ ko 40 ans ci kanam. Loolu moo waral Sénégal dañuy jékki-jékki rek gis ci télé bi concert yu Youssou Ndour en Europe wala Asie wala aux États-Unis. Dafay jaaxal sax nit ñi, doo ko gis publicité télé. Mais loolu liggéeyu 40 ans la ci kanam, ci ginnaaw carrière internationale boobu. Et Bercy bi nag fas yéene nekk nag Bercy bu neex, parce que dañ jóge ci Covid, nit ñi namm ambiance. Mais ci kaw loolu, wax naa ko Youssou démb ci train bi, ma ni ko: est-ce que xam nga ni le 1er janvier Arena moo jaay Bercy, moo jaay Bercy 18 juin?
Parce que waa diaspora bi ñuy seetaan le 1er janvier, pour ñoom ñi ngi Bercy. Yeah. Tu vois, loolu moo waral bi mu annoncé ne moom telle date moom mooy doon Bercy, ñu teg ci un mois daal di ne guichet fermé la. Avant publicité bi di ñëw, Bercy doon na guichet fermé mais comme d'habitude daal. Mais loolu yëpp sant Yàlla la. Fépp ci àdduna fu leen nit jóge na fa. Fi mu nekk nii, boo demoon Paris, Paris ngi bax, ñu ngi waajal, restaurant yi neex na, salon yi neex na, diaspora bi ñëpp wàcc nañ di xaar bés boobu.
Mais père, est-ce que tu peux me parler un tout petit peu de votre secret? Qu'est-ce qui fait cette longévité bi nga xamante ne am ngeen ko yéen groupe Super Étoile?
Waaw, Super Étoile ñu ngi ko formé en 1981. Xëy na sax ci ñu fi toog ñu bari judduwuñu woon. 1981 la ñu formé Super Étoile. Boobu Youssou Ndour mi ngi ak Étoile de Dakar, mais avant Étoile de Dakar boobu ànd na ak benn waay bu ñuy wax Mbaye Dieye Faye en 1974, démarré ndoo musique, dajawaat. Longévité bi li koy indi moom mooy professionnalisme, être un professionnel, xam nan la musique laaj. Mais Super Étoile nag, c'est une famille, académie la de. Nga sama loolu, Super Étoile académie la, du affaire u caaxaan. Sillonné nañu monde bi yëpp, macha Allah. Seen bu dul seenu jinne taxaw nañ fa. Artiste bu mag bu ñu xam saafonte nañu ak yow. Donc xam nañ lan mooy concert international ak concert national, maanaam ak baal, tu vois. Donc boo xoolee nag ay kilifa rek ñoo nekk Super Étoile. Les musiciens du Super Étoile ay kilifa lañu ci li ñuy def. Kenn ku ci ne da nga maîtriser sa instrument ba nga xam ni mën nga sax gëm. Looloo waral ma ni la Bercy boo tekkoon suñu ay bët wàcc ñu ci bunt bi, bu ñu duggee xam nañ fan la loger la.
Waaw, mais kon mais avant Bercy bi sax, fii lan lañ fi mën a xaar tey fii ci Grand Théâtre?
Mais fii Grand Théâtre, tey ngeen gis lu neex.
Yan son, yan titre ñëw tey?
Ah.
Sàccal ma ci ñett rek.
Yii ñëw nag dañu neex, lii la gën a neex di nga ko dégg, li gën a neex public bi di leen ko dégg. Boo xoolee, y a combien de danseurs et de danseuses et de percussionnistes?
Toute la crème de la musique sénégalaise est là.
C'est ça. Waa 5-5 ngi nii taxaw.
Macha Allah.
Parce que li tax ñu ñëw taxaw ñoom tey, salle bi ki ko teg tuddee tëggkatu sabar Youssou fas yéene sargal tur boobu tey. Moo tax fii dana yëngu tey de. Dakar Buzz fii ci xolu Ndakaar, seen site bi tudd Dakar, ngeen teg ci Buzz. Waaw, kon nan dem rek.
Waaye Mais ñuy wax ni Youssou Ndour dafa war a retraité, dafa war a décrocher ndax mu ngi jëm mag ak yooyu noonu, qu'est-ce que tu as à répondre sur ça?
dina neex. Lan mooy Youssou Ndour dafa war a décrocher? Musique amul âge. Musique amul âge. Ki la gën a âgé ci musique moo la ëpp expérience ci musique. Tu vois pas les grands musiciens jazzman, fi ñu leen gën a bëggee mooy bu ñu demee ba romb 50 ans, expérience bi ñëw. Ndaanaan yooyu, les Miles Davis, ah, ay George Benson, ay Stevie Wonder, ak yeneen ni ndaanaan ñooñu, buñ génnee at la ñuy génn, benn at yëngal dëkk bi toogaat. Musique amul âge. Xam nga lan mooy âge ci musique? Xale yi jàng ci mag yi. Xale yi jàng ci mag yi.
Waxtaan ak mag ñi, laaj leen bu ñu bëggee teg seen tànk fi mag ñi teg. Youssou Ndour, carrière am mi ngi ci ñaata ak Super Étoile? Ah, tey lañ gën a mën a yëngal àdduna bi.
Doy na waar de, man loolu jaaxal na ma ci yéen le père.
Kon jeex na, dama di wasaare.
Macha Allah, yàlla na yokk. Un homme plein de sagesse, bu waxee rek macha Allah nga tiré si ay renseignements. Mais Malick, bala ngaa dem, danga may ratisser caméra bi, jëlal ma li père sañ si.
Non, lii.
Lii lan la, père? Ah, loolu day échauffement la mel ni.
Non, lii échauffement dooma grand bi moom ma
Dafa mën. Mais père, blanc bi, lii moom doy na waar de.
Mais lii suñu benn xarit bu ñuy wax Papa Mbaye Étincelle.
Étincelle Couture.
Étincelle Couture nekk ca Sacré Cœur moo def lii. Bon, moom lañ def ñu def ñu gunge. Waaw, def ñu gunge.
Lii rek doyoon na de.
Def ñu gunge.
Lii rek doyoon na de, père.
Li ma ci gën a neex mooy grand boubou bi.
Sa mesure la jël de.
Daf ko nigérien, wàccul.
Mooy day yem nii quoi.
Non, da ko nigérien. Pape Mbaye Étincelle Couture te Sacré Cœur, chéri Sophie moo def lii.
Na lépp jàll, na lépp jàll. Malick, kii sama père la, na publicité bi jàll.
Na jàll. Étincelle Couture, Pape Mbaye, baax na nit ñi gunge, baax na. Pape, li ma la waxoon rek, sama wax jag yow, wax lu tuuti, Liggéey lu bari.
Jow lu bari. Kontaan nañ père, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Nañu wax ci nan la gisee ñaaw teef yi am ci dëkk.